Mbokk yi, kon ñu fas yéene tëj ismu zaati rek ci waxtaan bi, su ko defee bu beneen yoon ñu jàll ci beneen tur. Kon li ñu koy tëjee mooy li mag ñi daan wooye automatique, ñaan ko am solo la. Soo amee aajo daal, bu weer bi teroo, benn fan bi ngay tàmbale ba juróom-ñaari fan yi, li nga koy liggéey mooy yaa Allah 66. Soo noppee nga di indi ñaan gi: bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, ya rahimu ya Rahman, ñetti yoon. Soo noppee nga indiwaat yaa rahimu yaa Rahman ñetti yoon. Nga indi yaa xayral masuulina, yaa mujibu daawatal muttarina, yallahu alamina, bika anzaltu xaajati wa anta alamu biha faqdiha, juróom-ñaari yoon. Nga teg ci allahuma anta laha wa li kulli xaajatin faqdiha bi fadli bismillahi rahmaani rahim, maa yaftaxillahu naas min rahmatin fala mumsika laha, juróom-ñaari yoon. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Mbokk yi, gàtt na lool waaye lu am solo ngi nii. Ku ko tegalee juróom-ñaari fan di ko ñaane aajo, incha Allah Yàlla dana ko faj. Jërë ngeen jëf.